Kon lépp a war a jub, mais du fii mooy jub, fii dënk, déedéet. Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, dama bëgg a wax ci benn cas boo xamante ne nii mooy kaawu Tabaski Ngom. Yaakaar naa yéen ñëpp dégg ngeen ko. Mu di ko xam ne da doon liggéey administration. Pastef la bokk nag, les patriotes. Mais Moustapha Diop moo nekkoon chefam. Moustapha Diop, ancien ministre. Moustapha Diop bi dëkk Louga tam nekk député, léegi daw dugg assemblée. Léegi moom ci bi mu nekk ci lim doon liggéeyee, Moustapha Diop daf ko doon laaj ay xaalis. Mais xaalis yi mu ko doon laaj, erreur bi ndaw si def mooy jaarul woon directement ci Moustapha Diop. Dafa am comme ko ko doon joxloo, mu ko koy jox xaalis boobu nag. Bii ñii ñëwee nag, dañuy laaj ndaw si xaalis bi. Ndaw si ne leen Moustapha Diop laa ko jox, mais ginnaaw amul traçabilité, ndaw si la ñuy kepp. Moom mi ngi ci kaso bi, moom Tabaski Ngom mii. Tax ñii moom xamuñu ay Pastef nga bokk ak yooyu de, mi ngi ci kaso bi. Mais moom dafa def plainte contre Moustapha Diop. Mais plainte bi mu def Moustapha Diop ba léegi kenn nangu cee ŋaa yàbbi ci. Moustapha Diop mi ngi assemblée, am balaanu kiiraayam, toog jàpp njàmbaram. Ndaw si moom ma nga ca prison ba toog di xaar. Moustapha Diop moom mi ngi ci affaire am quoi, te moom moo lekk xaalis bi. Lan moo tee ñu plainte Moustapha Diop, ñu yëngal ko mu génn? Ndax lii injustice la, injustice la. Billaahi, xaw ma Tabaski Ngom, xaw ma kuy Tabaski Ngom. Damaa gëstu information bi, ñu wax ma ci lii ma xam. Ñu ne ma xaalis bi, malgré moom nangu na ne xaalis bi moom moo ko décaissé, mais Moustapha Diop la ko jox, mais joxu ko ko directement. Dafa am ku mu ko ko doon joxloo. Waa kër Macky Sall yi ay woyu lañu, noonu lañ doon def. De xaalis duñ ko laal directement, day am kuñ koy jaarale. Mais nag moom def na plainte contre Moustapha Diop, nañ lever immunité parlementaire Moustapha Diop, ñu topp xaalis boobu mu génn. Bu dee ndaw si day fen, ñu dugal ko kaso. Bu dee Moustapha Diop moo laal xaalis bi, enquête mën na koo génne, enquête mën naa génne loolu noonu. Ndax Sénégal enquêteurs yi mën nañ lu ne nag. Lii injustice la quand même, te injustice baaxul. Man moom xaw ma Tabaski Ngom, xaw ma kuy Tabaski Ngom. Injustice bi ma ci gis nii moo ma defloo sama vidéo bi. Fi ma taxaw sedd na, yaa ma gën a xam. Mais injustice bii laa munta muñ. Injustice moom fu ma ko gis damay jóg. Xaw ma kuy Tabaski Ngom nag, waaye lii injustice la. Nañ lever mbalaanu kiiraayam mu dem wuy ji. Loolu kese mooy wax ji. Nañ bàyyi yii ñu nekk ay tappale la. Jub, jubal, jubante lañ wax. Kon lépp a war a jub, mais du fii mooy jub, fii dënk, déedéet.